Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf Ousseynou Diouf.
Macky Sall.
Jërë ngeen jëf Macky Sall. Macky duma ko fàtte, duma fàtte Macky. Waaw, waaye nag bu lekk-lekkee olom na ko gërëmee coy. Macky ci kaw la ne, xamul dara. Yéen ñi koy jottali faaw ñu gërëm leen. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Macky, jërëjëf.
Waa di sant nag président Ousseynou Diouf mii, ndax nag président, gor dëgg nga, nit ku baax nga. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla yokk ba mu yëg ko. Ndax lii may wax nii, man Pape Cissé, sama xol laa ko tibbee. Ndax dañoo jóg fii di marche, ñun waa Mbourkat, ñu daje di dox ba côté pharmacie Maam Jaara, Ousseynou Diouf ñëw dugg ci cortège bi, ànd ak waa population Mbourkat ci seen jafe-jafe, àndee ko ak ñoom ba mu jeex. Kon président Ousseynou, dinañ la sant, dinañ la gërëm, ndax Mbourkat fii ñi fi daje ñëpp ay gor lañ. Te keroog ba may wax, ñu toog jàkkaarloog yow di wax, nee naa leen actuellement fi ñu toll, mbiru Mbourkat duñ ko politiser jamais, au plus grand jamais. Waaye ku ci dugal sa loxo, bis dina ñëw, dinañ la sant, dinañ la gërëm. Fan yii yëpp, muy 1 heure du matin, muy minuit, muy heure bu mu manti doon, ndax dañoo mel noonu ñu toog ci nen, waaye heure buñ ko woowee rek mu décroché, dalal suñu xel. Kon président, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal la ndam yu yaatoo yaatu.
Ñi doon wax naan ndaraan yi dinañ fi jaar toj kër yi, ñenn ñi fi jaaroon sànq ci ngoon naan dañ leen di nax, président du mus a signé kayit, ñiy yàq ay xel, ñu ne leen Mbourkat duñu lu ñuy politiser. Mbourkat soxla askan wi la, bëgg-bëggu askan wi la. Président de la République am yërmande ci askan wi, ne tôt ou tard dinaa taxaw ci soxlay Mbourkat. Tey def na ko. Gor ca wax ja, comme ni ko Pape Cissé waxee, président réalisé na ko. Ma waxoon leen korog ci buntu kër maire Talla, madame Sidibé yaa ngi taxaw, Amadou ngi taxaw, maire Sala Gaye ngi taxaw. Ma ne leen signature décret bi, loolu teeñ bi la, yéen baa ngi ñëw. Fi mu ne nii teeñ bi la joxe, yéen baa ngi ñëw. Yéen bi nag li koy indi, liy indi yéen bi ci seen carte yii la nekk. Président de la République bu mu leen gën a gore. Gars yi dañ doon wax 100 %, mu ne 100 % cat dañuy topp, nañ jël 98 %, bàyyi ay ne xamuñu fu ñu jëm 2 %. 98 % lañ bugg a am ci seen bureau bii, may leen 2 % yi mu nekk suñu asaka. Loolu ngir lan? Ngir tali yi, ngir hôpitaux yi mun a ñëw, ngir case des petits yi mun a ñëw, ngir assainissement yi mun a ñëw, courant bi ñëw, lampe yi ñëw, marché bi ñëw, école yi ñëw, jardin yi ñëw. Mbourkat nekk koñ ba nga xam ne dootul ñee kenn. Loolu bu amee, dafa amoon wax dëgg fa Yàlla ay jàmbaar yu ci doon dox, comme ni ko Pape Cissé waxee. Tout d'abord ñuy remercier le président Idrissa Seck, ndax nag dafa def lu rëy. Bi gars yi demee seeti ko, mu yëkkati téléphone am woo président Macky Sall, mu wax ak ñoom en direct, mu dalal seen xel. Bañ fa jógee, ñuy féliciter le ministre Augustin Tine. Keroog ci weekend bi, bi mu rombee Pape Cissé woo ma, jàq lool. Ma yónnee ko message ne ko: "Ministre, monsieur le ministre, fan la affaire yi toll? Gars yi jàq nañ de." Ajjuma lañ leen waxoon. Démb bi Mimi Touré ñëwee ci biir caravane bi, en pleine caravane la may monsieur le ministre Augustin Tine ne ma nii, ne ma signé nañ ko ba pare.